Salaamaaleykum, salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limites TV. C'est toujours un plaisir. Tey ñu am en exclusivité ki nga xamante ni moom mooy Mame Matar Gueye, moom mi nga xamante ni moom mooy njiitu ONG Jamra. Li waral waxtaan bi nag, xam ngeen ni samedi bi passé, benn dîner de gala bi nga xamante ni soirée de gala la, chic et glamour, Tange ak ay partenaires am organisé woon ko, ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck doon ko joué. Mais gis ngeen dafa am coow. Li tax mu am coow mooy suñu ay danseuses brésiliennes dañu dugg ci soirée bi, maanaam moment bi nga xamante ni Wally da doon joué, li ñu solo solo bi nag jur coow lu baree bari, ku ci nekk di ko xalaatee nu ne bu mu jër ñu bari nag naan Mame Matar Jamra kañ la ciy wax. Voilà, de toute façon moom la ñu am ni en direct. Ah, daal di koy nuyu d'abord. Salaamaaleykum. Père, maa ngi lay ziar. Mame Matar Jamra bu ONG Jamra la ñuy dalal. Maa ngi lay nuyu, père.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Com boo ma mënee yokkal son bi tuuti, yaa ngi may dégg bu baax. Ñu bàyyi la mu nuyoog waa Sans Limites.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Sóoraale ci nuyoo bi mboolem téléspectateur yi, incha Allah.
D'accord. Alors li ñuy waxtaane nag, ginnaaw ki nga xamante ni mooy Ahmed Cissé, coow lii ba porte plainte daal di si juddu, ba jamono ji may wax ak yéen mi ngi Rëbës. Beneen coow juddu samedi bi passé. Xam naa du ñàkk am nga ci gis-gis, ndax ñu bari ñi ngi wax naan Mame Matar Gueye bu Jamra lan lay wax ci vidéo yi nga xamante ni suñu ay brésilien dañoo dugg ci soirée Wally bi. Ñu fàttali leen nag, posté nga ci page Facebook bi di ko ñaawlu, mais bu ñu la ci mënee déggaat ci kàddu, lan nga ci am comme xalaat?
Ci affaire lan, coow Wally?
Waaw, mooy li nga xamante ni mooy photo yi ak vidéo yi circulé ci danseuse brésilien yi tam samedi bi passé di dîner de gala bi.
Waa, xam nga diine l'islam dafa xaraamal loolu ñuy wax yëddu. Tubaab di ko tuddee dans le droit pénal regarder par le trou de la serrure. Maanaam nit ki loo def en privé, entre quatre murs, à l'abri de tous les regards indiscrets, sa diggante la ak Yàlla, yoonu kenn newu ci. Waaye boo xësee ba ne cëpp ci penc mi, acte boo fa posé, kàddu boo fa yëkkati, keneen ku nekk am na droit yëy ci yàbbi, parce que penc mi ñun ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko. Moo tax tubaab ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Waaw, looloo waraloon en 2021, fii ci Esplanade Grand Théâtre, ñaari fecckat Wally Seck yooyu fecc di telli telli telli, li Sa Ndiogou di wax rek naan boo bu ñu telli tellee ba war a conclure ba jamono dee baax, ñu ngi ko daan conclure ak ndaat tell. Waaye ndaat fóonanti gémmiñ ak gémmiñ, góor góor, kooku c'est un acte homosexuel. Ñaari fecckat Wally Seck yooyu ñu porté leen plainte, procureur jox ñu dëgg, fëgg leen un mois ferme, parce que ñoom moomuñu penc mi, dañ ko bokk ak nit ñi. Alors kon c'est dans cette même logique qu'on avait attaqué Wally Seck en 2016 ci saak boobu mu daan langal di def benn mode bu bees, te ki sos saak bi du ku baax. Kenny Weiss, c'est un sataniste. Bañ na ko ba def ci page Facebook am: "I sold my soul to the devil, j'ai vendu mon âme au diable." Kooku jar naa roy. Boobu tamit on avait attaqué Wally, dem Grand Théâtre ci benn concert am, jël saak bi dagg ko 1000 morceaux. Ñu toogati 2019, coow toppaat ko ci affaire t-shirt góor jigéen, ndax nee na doon màggal victoire u Lions yi contre Ouganda, xaw ma Burundi. Mais booy màggal victoire u Lions yi, lu la tere sol maillot Lion? Booy màggal victoire u Lion, lu la tere sol drapeau Sénégal? Waaye mu dem sol le plus haut symbole de la communauté LGBT mondiale. Coow topp ko. Voilà, après il s'est excusé et cetera, xaw ma ko woon et tout. Waaw, léegi nag, dans tous ces cas là, Jamra dafay doxal toujours li l'islam wax. Nee na balaa ngaa bu sooy mbokk jullit tarxiise, balaa nga naan bëri ci lang gi pour xalab ko, da ngay jëfee baat boobu ñuy wax wa amruhum Shura baynahum. Suñu borom moo ko wax, nee na day leen di faratal shura. Alors shura boobu nag moom la ñu defoon ak rappeuse boobu, ça fait 2 semaines.
Ñu di ko wax Audrey Diatta, sol loo xam ne maar day taali. Waaye ay mbokkam jokkoog ñun, ñu def shura ak kenn ci technicien yi bokk ci staffam. Après c'est excusé, mu jeex. Ahmed Cissé, def nañ shura ak moom ci pornographie verbale bi muy def ak di tooñ, di xotti war ma diine yi ak jàkk ji. Ñu def shura ak moom le 19 pour le ramener à la raison. Malheureusement, il a violé les engagements qu'il avait pris. Moo tax ñu porté ko plainte, procureur jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Voilà, léegi nag scandale bi am Méridien, même chose. Lu jóguñu rek attaqué, dañu def shura. Waaw, def nañ shura ak yaayam pendant plus de 30 minutes. Waali woo naa ko, jotuma. Def nañu shura ak ñi organiser soirée. Voilà, léegi nag shura boobu am na njariñ, ça nous a permis de découvrir que ndekete Wally du moom moo produire spectacle bi. Spectacle bi di chic et glamour. Tange Tandian moo ko organisé, mook benn as ndaw bu ñuy wax Mati Jaxate. Voilà, ñooñu ñooy organisateur. Wally donc boo buñ ko daan attaqué ba jàpp ñaari fecckatam, tëj leen kaso, et on a été très dur ces dernières années ay Wally Seck. Kon bu problème amee, nga def sa enquête, da ngay wax li am. Li am mooy Wally prestataire la fa, du moom moo organisé soirée. Voilà, ndax tooñ baaxul. Voilà, bu ko defee nag léegi prestataires yi nee nañu dinañu def benn lettre d'excuse, jàng ko ci média yi ba pare yónnee ko Jamra. Ma ne non, non, nous on n'a pas besoin que ngeen di présenter ñu ay excuses. Ñi ngeen tooñ mooy umma islamique bi, le peuple sénégalais. Ngeen agressé ko dans ce qu'il a de plus cher, c'est-à-dire sa foi. Dem leen ngeen jéggalu ñoom, waaye bu leen jéggalu Jamra. Ñun on a fait que relayer l'indignation de la umma islamique. Voilà, donc am na benn direct bu war a jàll à 20 heures sur Seneweb. Voilà, je pense que organisateurs yi ils vont s'adresser au peuple sénégalais. Voilà.
D'accord. Alors yaa ngi mu doon wax sànq, doon ngeen jéem a jokkoo ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck, mais jotoon leen ko. Mais ndax jot ngeen jot kenn ci membre famille?
Dégguma baax li nga wax de, sama bi leerul.
Yaa ma doon wax ni ma da ngeen jéem a jot ki nga xamante ni mooy Wally Seck. Ma ne ndax jot ngeen jot kenn ci membre famille?
Yaayam laa jokkool. Nee na spectacle bi Wally moomu ko. Wally dafa ñëw, ñu fay ko, mu def prestation dem. Tidal yi tamit ñëw def prestation, ñu fay ko, mu dem. Brésilien bi ñëw, ñu def prestation dem. Spectacle bi Tandian moo ko créé. Moo ko Mati Jaxate. Ñooñu ñooy responsable yi. Ñoom ñoo fi indi brésilien yooyu de. Def seen fecc yu ñaaw yooyu la nga xam ne ngor bëggu ko, dina bëggu ko. Tange Tandian la. Voilà, nee na il va faire une déclaration. Dana jàll à 20 heures à TFM, à Sénégal.
D'accord.
Mais c'est pas Wally Seck. Wally dafa ñëw def prestation, ñu fay ko, mu dem.
D'accord. Donc bu présenter ay excuses am publiquement, baalu képp ki nga xamante ni moom mooy jullit ci réew mi, donc Mame Matar ak waa Jamra bu ñu.
Son bi day baaxul.
Allo, yaa may dégg?
Li ma dégg de, li ngay wax de dara leer.
Yaa may dégg ah?
Waaw.
Waaw, ma ne ñoom bu ñu présenté seen excuse ba pare ci jullit yi ak sénégalais yi yëpp, donc wàllu yoon moom mën nañ ko teg suuf, ay plainte yooyu bu ci am.
Wax sa wax ji leerul de, je comprends pas la question.
Allo, yaa may dégg? Allo?
Oui, allo.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, mais day def benn bruit de fond, benn dafay vibrer.
D'accord.
Maa ngi lay dégg, mais li ngay wax xaw ma ko.
Alors li ma bëggoon a wax mooy lan mooy nekk suite bi, lan mooy nekk li ciy toftalu bu ñu baaloo ba pare? Allo, d'accord. Alors dañu am ay jafe-jafe technique, ah, donc Thiam, c'est bon, c'est bon, je pense que l'essentiel a été dit. Donc voilà li nga xamante ni wax na ko moom Mame Matar bu Jamra, jiite li nga xamante ni moom mooy ONG Jamra. Donc je pense que moom li muy nekk di wax am na solo trop ne.
Mbir mi ba mu amee, comme ñu baree bari ci Sénégalais yi doon wax naan waa Jamra ndax dinañ réagir wala déet, réagir nañ. Li tax ma wax ko, dégg ngeen wax na ko ci téléphone. Nee na ñoom bi mbir mi amee dañu woo Wally Ballago Seck, jotuñu ko téléphone, ñu jot yaayam jàgg. Bi ñu jotee yaayam, yaayam ne leen événement mi Wally organisé wu ko, Wally prestataire juste la maanaam. Allo? D'accord Thiam, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Je pense que wax na li gën a am solo li ñu. Allo, allo? D'accord, c'est bon, c'est bon, jarul insister vu que dañu am ay problème technique. Mën naa expliquer un peu ñi nga xamante ni dañu nekk di ñuy prendre en cours. Ñu fàttali ne ñi ngi doon am ki nga xamante ni moom mooy Mame Matar Gueye bu ONG Jamra. Li mu wax leer na, nee na mbir mi bi mu amee moom yëkkati na téléphone am di woo ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Donc voilà, bi mu ko woowee nag jotu ko, ci la woo yaayam jaaga, yaayam daal di koy décrocher ne ko événement mi Wally, voilà. Allo?
Oui.
Waaw, nga baal ñu, dañu am tuuti jafe-jafe technique. Donc li ma bëggoon a wax tuuti, yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, léegi maa ngi lay dégg, waaw.
Voilà, en fait dañu gis également DJ Boubsou bi nga xamante ni voilà référence la ci réew mi, réew mi yëpp di ko bàyyi xel. Dañu gis également ci moom mu doon présenter événement bi ba fecckat yi bi ñu duggee sax gis nañ muy def ay comme genre mais cérémonie. Noo gisee loolu?
Li nga wax de xaw ma ci dara.
D'accord.
Dafay vivre ba pare.
D'accord, merci beaucoup Thiam, c'est bon, c'est bon, dinañ ko seeti. Waxtaan bi gën a yaatu. Xam naa dinañ la seeti sa kër, waxtaan bi gën a yaatu. Merci beaucoup. C'est bon. Alors di rappeler rek ni imam wala Mame Matar Gueye la ñu amoon en exclusivité, mu doon wax ci coow li nga xamante ni moo amoon King Fahd Palace. Ñu fàttali leen Tange ak benn soxna bu sant Jaxate, ñoom ñaar ñoo organisé woon Chic et Glamour di dîner de gala bi nga xamante ni Sans Limites TV mi ngi fa yoon d'ailleurs fële ca King Fahd Palace samedi bi passé. Alors mbir ma nag li tax mu jur coow, danseuse yi brésiliennes yi njëkkoon nañu yéeg ci première partie bi avant Bambali di ñëw, mais bon sol bi xawoon na yéeme tuuti, mais bon nit ñi waxuñu. Mais bi Wally yéegee ci kaw scène bi, li ñu sol xawoon na yéeme, xam naa ni ngeen ko gis également ci image yi nii en illustration. Mais jàppale rek ni Mame Matar nee na woon na Wally Ballago Seck, jotu ko, mu woo yaayam, yaayam ne ko ki nga xamante ni mooy Wally prestataire juste la woon ci événement bi, moom tëggul événement bi. Donc voilà, ci lañ woowee ñi nga xamante ni ñooy organisateurs yi. Organisateurs yi également ni ñoom dinañu déggalu. Imam Mame Matar ni leen bu jarul ngeen may jéggalu man personnellement, jéggalu leen sénégalais yi, mais jéggalu leen jullit yi, ndax mbir mi dafa dem ba nekk ci espace public bi, te bu nekkee ci espace public bi donc ñëpp dañu ci daal di jotee, te bu naqaree ñëpp, donc rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diine bi, ñëpp diine l'islam ñëpp la metti. En tout cas jàpp leen ni imam Matar Gueye ci ñenn ñi li ñu ko doon foog mooy dañuy porter plainte, dañuy yóbbu ci yoon comme ni ñu yóbbee ci yoon ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Cissé. Am na njort bu rafet ni du am, ndax ñi nga xamante ni ñooy organisateurs yi pare nañ pour def benn déclaration daal di jéggalu bu baax a baax. Mais quand même coow li nag bari na ba DJ Boubs également sax gis ngeen ko, ñu baree bari ñu ngi koy yàq lu mel ni xamee ah donc si internet bi ak ay seeni commentaire. Wally sax d'ailleurs dafa xawoon a jaaxle ah donc bi gars yi ñëwee, ndax nee na Boubs yaa ngi may dugal. Donc voilà, xam naa xaaroon na ni mbir bi dina am coow, mais jàpp leen rek ni ci information yu mujj yi ci am, Mame Matar bu Jamra du ñu porte plainte Wally Ballago Seck, du ñu porte plainte promoteur bi, ndax pare nañ pour jéggalu si toutefois ñu jéggalu askan bi yëpp, donc du am ay plainte. En tout cas mi ngi noonu, mi ngi noonu. Xam naa dinañ ci ñëw quand même ci ni mu gën a yaatoo. Ñu nekkoon com ci réalisation bi, nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Bachir ci coordination bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf,